De vérité, au plaisir de vous retrouver sur la chaîne Sénégal 7 TV. Xam ngeen ne nag mbégte la ñuy am saa su ne toog fii ak suñu ay invité, waxtaan ak ñoom ci lu gën a fës ci actualité bi. Tey nag ñu am mbégte, tey altine, démarré li nga xamante ni moo di seen programme de la semaine ak ki nga xamante ni moom mooy suñu grand di Ibrahima Pouye, di chroniqueur foofee ca Sen TV, ngir mën a waxtaan ak moom ci lu gën a fës ci actualité réew mi. Dinañ waxtaanee nag li nga xamante ni mooy conférence de presse bi waa FRAPP tenir ni ki tout à l'heure, di sàkku libération wu Hannibal Djim ak ñoom Nit Doff ak li ñu dutee ñoom les otages politiques. Dinañ waxtaanee également tournée économique bu président Macky Sall, mais également propos yi nga xamante ni yëkkati woon na ko foofee ca Thiès ak projet yi nga xamante tamit am na ko pour la ville, ak tamit kàddu yi nga xamante ni Idrissa Seck feelu na ko ca wet ga. Dinañ ci ñëw ak suñu invité. Dinañ ñëw également ci plainte bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko di njiital Pastef déposé na ko jëmale ko ci kaw kii di maître Gabi Sow ñeel l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Mais également dinañu ñëw ak moom ci yeneen i questions yi nga xamante ni soxal na leen, notamment meeting bu Pastef foofee ca Mbacké. Suñu invité nag tey, ni ma ko waxee léegi, di suñu grand Idrissa Pouye. Grand Idrissa, ñi nga am mbégte di la recevoir. Ibrahima, am mbégte di la recevoir tey, di la bàyyi nga nuyoo.
Soxna Penda, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal bu baax aussi, di la delloo nuyoo bi ñu nuyu. Di la wax aussi jërëjëf ci invitation bi nga xam ne may nga dinañu permettre ñu am occasion bu ñu mën a jàkkaarloog askanu Sénégal, waxtaan ak ñoom sans parti pris nag. Di ñaan aussi kër gi nga xam ne ay ndaw a fi ne di fi liggéey seen métier, Yàlla barkeel ko, may leen télé yu mag ba képp ko fii liggéey da nga gis fi sa bopp wala nga am lu ko gën lool, te teewul kër gi gën di jëm kanam.
Allahumma amiin.
Di ziyaare képp comme ne yaa ngi bàyyi xel émission bi ci waxtu wi, ba ci ñi nga xamante ñu ngi bàyyi xel Sénégal 7. Ñi leen di bàyyi xel nag, macha Allah, takku na lool nag. Ndax bokk ngeen ci ñoo xamante ne gars yi dañ leen di bàyyi xel bu baax, di leen di suivre. Ma nga may ma nuyuwaale ci suma benn jigéenu bopp, njàpp bi tey.
Njàpp, waaw.
Waaw, nga xam ne moom daanaka ci kër gi la ne. Bu mu fi teewee, moom mu fi njëkk a teewal.
Dëgg la.
Donc yow it di ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla defal la barke ak tawféex.
Amiin.
Nuyu suma benn grand muy Babacar Kambel Dieng. Mu profité siyaare ko, di siyaare ñëpp.
Grand Kambel.
Waaw, te di wax
Grand Kambel di ko baax, moom moo tax ma xam la.
Waaw, donc Donc di tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Grand Kambel di ko baax.
Lépp lu ñu fi wax mu jëriñ askan wi, te Yàlla dimbalu ñu, suturaal ñu, bañ a waxe suñu bakkanu bopp. Lépp lu ñu fi juum aussi, ñu nangul ñu ko, xam ne matuñu, ay doomi aadama lañ. Lu ñu fi wax muy njëriñ daal, mu jëriñ askan wi. Lu fi njuum te ñu jégal ñu ko. Te di wax jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou.
D'accord, macha Allah, am na solo. Donc grand, sans plus tarder, ma bëgg ñu door li nga xamante ni moo def ñu waxtaan ak ndaje bi nga xamante ni waa FRAPP ca bopp ba di ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna amal nañ ko ni ki tey tout à sànq ci ay waxtu ci ginnaaw. Donc ñoom nag li ñuy sàkk nag moo di ñu bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Hannibal Djim ak yeneen i prisonniers yu mel ni comme Nit Doff ak yu ni mel. Exemple bi ñu joxee nag ci Hannibal moo di ni ñoom nee nañu nit la ku nga xamante ni à travers mafia kàcc kàcc yàgg na def ay social, yàgg na fajal nit ay soxla, yàgg na taxaw ci bëgg-bëgg askan bi. Donc dañu nangu benn yoon ku nga xamante ni amal na jëriñ askan bi ñu koy jàpp kaso boobu ak léegi.
Waaw, xam nga tey FRAPP bu ñu defee conférence de presse, wax ak askanu Sénégal, wax ak état du Sénégal, wax ak justice Sénégal, dañoo def li leen war. C'est très normal, parce que dañuy faral di wax naan une des socles de la démocratie, liberté d'expression da cee bokk, te muy source di base. Képp ku ne am nga sañ-sañ di wax sa xel ak sa xalaat selon ni nga ko yëgee. Mais aussi liberté d'expression dañ ko structuré, ndax structuration mooy permettre kenn bañ a mën a bañ a offensé sa moroom naataangoo ci wàllu kàddu, ci wàllu wax. Donc tey damay jàpp ne liberté d'expression moom moo génnaat, moo ñëw pour renforcer démocratie. Moo tax ma ne am nañ ci droit ak sañ-sañ que ne bu ñu jàppee ne ñii nga xam ne téye nañ leen ba teg leen ci loxo, teg leen ci yoon, jàppin gi teguwul ci yoon, ànduñu si, am nañu sañ-sañ kaase ko nu ne, xeexee ko nu ne. État du Sénégal nag war leen ko nangul tamit que ñu koy kaasee nu ne, di ko xeexee nu ne, surtout que niñ koy xeexee mooy def ay point de presse ak ay conférence de presse.
Donc seen droit lañ nekk, yoon moo leen ko may, dañ leen koy nangul. Li ci des nag mooy ay ndaw lan yoo xamante ne justice da leen teg loxo. Damay tàmm di wax naan ndaw palaasam du kaso. Que muy des jeunes politiques, que muy des jeunes non politiques, parce que d'habitude dañuy tàmm di faral di wax naan ñi imprégné wu ci politique rek la seeni dossier judiciaire di andi ay coow lu bari ci presse bi, ñu koy waxtaane bés bu ne. Mais ñuy def benn rappel que ne y a plus de 6000 détenus yoo xam ne ñu ngi ci prison wu Sénégal yi di xaar ku leen atte, di xaar ku leen juger. Manque de magistrat yu doy wala ay juges yu doy. 6000 détenus yooyu nga xam ne ñoo ne ci tribunal, ci kaso yi, ba léegi seeni dossier kenn di jëntiwu ko, seeni mbokk di ci daw guddeeg bëccëg, ñoom it ñu yàkkamte ñuy atte leen. Tey waruñoo privilégier ay dossiers politiques ci kaw 6000 détenus yooyu. Boo jëlee au Sénégal, pratiquement y a près de 13 000 détenus en global. 13 000 détenus yooyu nga xam ne ñoo ne ci kaso Sénégal yëpp, bëri na ay ndaw, ay jeunes yoo xam ne tey buñ leen génnee woon, jël àll yi nga xamante ne moom lañ moom, muy suñu suufi bopp, ñu am ndox mi, am ay ingénieur agronome, am ay borom xam-xam ci wàllu mbéy, dugal leen fi, yóbbu leen fi ñuy béy, purger seen peine ci tool yi, ci njàngum xam-xam ak métier, ba waxtu wa jot ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër, ñu am lu ñu accompagner ci wàllu réinsertion. Donc c'est pour dire que encore une fois de plus, amul kenn koo xam ne di nga nit kaso, te képp koo xam ne yaa ngi kaso aussi, voies et moyens yu waay mën a def, que muy FRAPP, que muy citoyen lambda sénégalais, que muy état, mooy fexe ba ñuy libérer suñu kaso yi. Ñi nga xam ne nag am na nag ñoo xam ne moom tëj leen kaso moom dagan na, parce que dalay leer ne kaso yee boo demee di nga fa fekk ñoo xam ne dañ leen a tooñ.
Mais grand, bu ñu taxawee ci kaawu Hannibal Djim, rappelé que ni ci wàllu force spéciale yi lañ ko arrêté. Ci fàttali nag, bu ñu sukkandikoo ci Libération bu joxoon xibaar bi, ñi ngi koy toppee pour financement d'activités séditieuses et subversives, appel à l'insurrection, incitation à des actes de nature à troubler la sûreté de l'État et apologie à la violence. Bañ ko enquêté également, moom nee na amul benn rapport ak waa Kopar Express. Te it nee na activités yi nga xamante ñu koy mën di collecter ay fonds mosu leen servir pour ñu jënd ay matériel wala yu ni mel ngir mën a di def ay naka sudul noonu ci même réew. Loolee également, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga, boo xoolee force spéciale yi andi woon na fi coow lu bari.
Waaw.
Ba bi événement mois de mars yi jàlle, coow lu bari woon na, ba ci ay enquête ci lañ découvrir ne force spéciale yi am na, ñu naan groupe WhatsApp la, ñu naan ñu ngi échanger ay audio nangam, ba ñu ci bari teg nañ leen loxo. Ba ci Jim mi nga xam ne ci la bokk ak ñeneen. Mais li may wax rek mooy la présomption d'innocence à tout moment day am. Ku ñu munti inculper, ils ont des avocats, et quand il dit que bokku ci, amu ci benn preuve boo xamante ne wane na ne bokk na ci, je crois que tey ay avocat bu ñu taxawee ci yoon plaider, war nañ ko bàyyi mu ñibbi moom ak ay moromam. Te nag man dama koy gëm, parce que nag nit waxam la yor. État du Sénégal aussi, bu fekkee ministre de la justice def na ay enquête ba teg ko loxo, yóbbu ko, moo koy moromam, ay avocat am war nañoo saisir li nga xam ne mooy droits et tribunaux yi nga xam ne ñooy atte. Donc dama leen koy nangu.
Ñun ñoom li ñu jàppee acharnement. Que voilà, ku jamono jile ku xaw a am benn rapprochement ak Ousmane Sonko rek, parce que tamit ñoom ay jege ñaal Ousmane Sonko lañ. Donc ñoom li ñuy gis moo di c'est parce que am nañ rapprochement ak moom rek que ni lu ñu def ñoxal njaay rek ñu jël leen patam patam leen ci kaso bi.
Mais am na ñoo xam ne am nañu rapprochement ak Ousmane Sonko, ñu ngi ci dëkk bi di wax seen soxla tamit. Il faut aussi ñu xam loolu. Ñaare ba mooy tey man jàpp ma ne am nañu rapprochement ak Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp leen. Et ils ont le droit aussi am benn rapprochement ak Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafay woote parti politique di aspirer jiite Sénégal, am ay jeunes yoo xam ne gëm nañu idéologie, gëm nañu vision, gëm nañu projet, ànd si ak moom. Et je crois que du 10 jeunes, du 20 jeunes, mënuma laa limal ñaata ndaw la yoo xam ne ñoo ko gëm topp ko, parce que nag sur le plan politique, Ousmane Sonko dafa franchir un palier boo xam ne il est incontournable dans la scène politique au Sénégal. Tey jii bu ñuy wax wàllu opposition rek, il est la seule personne bi incarné opposition bi tax ñuy wax tey opposition boo xam ne mën na génne ay nit. Kon tey bu fekkente ne rapprochement politique la ñuy jàpp ne ak Ousmane Sonko la ñu am moo tax ñu jàpp leen, mais les autres personnes yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko di ay milliers de jeunes, ay milliers de responsables.
Te pourtant am nañu rapprochement ak Ousmane Sonko, jege nañu Ousmane Sonko trop, mais pourtant on les a pas épinglés.
Kon yow gëmoo thèse boobu?
Jàpp ñu leen. Non, bon, man du ma wut lu may gëm ak lu mu dul gëm. Li may jàpp rek mooy ñoom dañu amee rapprochement ak Ousmane Sonko ba tax ne jàpp nañ leen. Dafa am benn ay poursuite judiciaire yoo xam ne moom lañ teg seen kaw, ne lii lañ leen toppee moo tax ñu jàpp leen. Moo tax man du ma ci mën a sori, parce que dossier wu justice la te mënuñu ci joxe xalaat yu bari. Comme que ñoom ils ont dit que li ñu leen di toppee taqi wuñ ci, laale wuñ ci, dañ leen koy nangul, seen droit la ak seen présomption d'innocence. Jeunes yi nga xamante ne c'est des milliers de jeunes yu topp Ousmane Sonko, ñu ngi vaquer à leurs occupations, di liggéey, di wàcc, di dox seen soxla. Ñoom it am nañ rapprochement ak Ousmane Sonko, te pourtant kenn topp leen ci yoon, kenn topp leen ci justice. Xëy na nag degré d'engagement yi dina wute. Degré de compréhension yi dina wute, mais aussi à la justice aussi d'être une justice équitable. Boo xoolee tey jii Sénégal, ñu bari bu ñu demee ba amatuñu confiance ci justice Sénégal, parce que dañ ñoo tàmmal benn justice boo xamante ne justice à double vitesse la, justice boo xam ne day jeng la plupart du temps. De 1960 à nos jours, justice dafa mës a jeng ci pouvoir. Donc loolu Sénégalais yu bari, ba ci man mii, damay toog di ko naqarlu bés bu ne. Mënuñoo jël justice boo xamante ne bu fekkee da ngaa jege pouvoir wala nga nekk ci pouvoir rek, yow amoo looy ragal. Exemple bu ndaw, récemment Ahmed Suzanne Camara def na benn déclaration boo xam ne c'est une déclaration boo xam ne tey jii yoon waroon na koo woolu, mooy bi muy tax naan Ousmane Sonko dañ ko war a faat, dañ ko war a rey, dañoo war a jël bakkanam, waru woon fanaan këram, waroon nañ koy jël si déglu ko. D'autant plus que Sénégal nekkuñu ci dëkk boo xamante ne peine de mort dafay am. Peine de mort amu fi. Même su fekkonte ne peine de mort amu fi, ce n'est pas à une personne de décréter ou de sécréter la mort d'une personne ba di ci woote ci télé di ko wax. Tey yoon waroon na koo teg. Ñaareel ba, gis nañ fi récemment le ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour mu def discours boo xam ne man d'accord ma ci, ànduma ci. Un ministre de la République représente une institution qui est la République et qui a été nommé par décret par le président de la République, qui est élu par le peuple bi nga xam ne ñoo am ci moom confiance, wóolu ko. Mais tey bu toogee ne dina dajale 5000 jeunes, bés bu Ousmane Sonko ñëwee ñu convoqué ko, nangu wut a dem 30 minutes, su ko wuujiwul danañ ko fekk fa mu nekk, ligoté ko, jàpp ko, yóbbu ko. Waroon nañoo woo le ministre de la Justice, mande ay leeral ci loolu mu wax. D'autant plus que, d'accord, il a le droit de défendre son parti politique parce que c'est un militant de l'APR et de Benno. Il a le droit aussi de défendre son leader politique, mais il faut qu'il laisse qu'on essaie de faire la part des choses entre le ministre de la République qui gère les deniers publics, qui représente une institution, ak le responsable politique bi nga xamante ne moom dañ koo dénk ci politique ñu ko dénkee. Mais tey boo gisee cas yu mel noonu di succédé wu, ñuy jël ñii di leen di woo, du ñu woo ñi aussi, damay jàpp ne foofu ñu bari seen xel mën naa tey ci wàllum justice. Mais ci biir loolu aussi, il faut savoir que aussi il y a un des responsables de l'APR aussi qui est en train de purger une peine à la prison, Sitor Ndour. Directeur u université la woon, c'est un haut cadre de l'Alliance pour la République. Bañ ko accusé de viol, mais justice da koo jàpp, mu ngi ci biir kaso bi ba léegi parce que accusation de viol la am. Donc il faut aussi dire que ku ci nekk, bu fekkee da nga jàpp ne justice bi da nga ko war a gisee ci ni nga ko xalaatee rek, problème dina am ci réew bi, parce que justice Sénégal ay texte la, ay loi la, ay règle la.
D'accord, ci wàllu justice dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Donc ginnaaw ba ñu bi nga aatoo jëmale ko ci FRAPP ak sortie bi nga xam def nañ ko ñeel libération Hannibal Djim ak ki la ñuy dof et consort, dama bëgg nag ñu am sa gis-gis ci li nga xamante ni moo di tournée économique bi nga xamante ni moom président mu ngi ci. Donc ci loolu, gis nga week-end bi, lu jiitu week-end bi sax, ni mu teeyee foofee ci Thiès, gis nga kàddu yi nga xam te na ko fa, gis nga également waa Thiès ni ñu génnee tertu ko. Moom si boppam sax nee na lu ni mel mu ngi koy doog a gis. Ay rappelé nag ni conseil des ministres décentralisé, moom président teniroon na ko ca Thiès en 2014. Foofu grand li jaaxal nit yi ñenn ñi mooy pourquoi depuis 2014 ak léegi président mu ngi doog a demaat Thiès pour un conseil des ministres décentralisé, ak kàddu yi nga xam yëkkati na ak dig yi nga xam dig na ko waa Thiès.
Waaw, pourquoi 2014 lépp ba léegi mu ngi soog a demaat nga wax? Mais bu ñu bàyyee xel, def benn rappel ci ginnaaw bi muy naan dafay def ay conseil des ministres décentralisé, c'était pour les 14 régions. Mu commencé ko entamé ci ay régions yu bari. Donc c'est pas une question que pourquoi mu toog ba moom bi demaat. Quand il juge nécessaire que ne war na fa dem Te administration nangul ko ko en tant que njiitu réew, mu am loo xam ne digg woon na ko Thiès, am benn saytu ci wàllu koppar ngoo xam ne waxoon na ko fa ci wàllu réalisation, ci wàllu financement. C'est très normal que mu déplacé wu dem def conseil des ministres décentralisé. Man damay jàpp ne amul moment bu mu koy war a programmer wala benn temps, d'autant plus qu'il l'a fait dans beaucoup de régions du Sénégal.
Mais ci moment bi ñu jëm ci ay élections présidentielles, daanaka ay weer des ci, mu xam ni Thiès dëkk la bu nga xamante ni tegu fa tànk, est-ce que du dafa dem pour natt boppam wala pour conquérir Thiès?
Mais ni mu gëjee dem Thiès, noonu la gëjee dem ci région yu bari tamit. Ah, ñaare ba aussi mooy on est tellement dañoo ancré ci politique politicienne boo xam ne un an sur un an, 365 jours sur 365 jours, au Sénégal on ne parle que de politique et de mœurs. Mais en dehors de la politique, il y a des réalisations, il y a l'aspect économique bi nga xamante ne réew mi war nañ koy waxtaanee. Donc man jàpp moo ne dafa toog ba moment bi wala gëj na fa. Moment bi mooy jot mu delluwaat fa, gis ne war na fa dem, mu dem def conseil des ministres décentralisé.
Teewaayam, noo ko gisee ak mobilisation bi nga xamante ni Thiès def nag? Président nag bég na ci lool, mais c'est-à-dire lu jaaxal nit ñi mooy Thiès mobiliser nañu, leader yi nekk foofu tamit mobiliser nañ, ñu teertu ki nga xamante ni mooy seen gan. Le maire également, Babacar Diop, ñëw na daal di koy teertu parce que nag mooy suñu président. Mais li jaaxal nit ñi mooy bi lépp mbooloo, fan la ñu nekkoon ci élection yi weesu ba ñu am yi lépp résultat ca Thiès?
Xam nga, élection yi weesu, boo jëlee paramètres yi nga xam ne moom lañ tënkee woon élection yi en 2014, Thiès ak yeneen région yoo xam ne APR, Benno Bokk Yaakaar am nañ fa ay militants qui responsable, dañ dem ba benn moment boobu dañoo défiguré wu, àndatuñu. En 2014, dislocation bu grave am, le problème des choix du président de la République ci leader yi, kan mooy jiite tête de liste yi, kan mooy jiite nangam, bokkoon na ci ay frustration yu énorme yoo xam ne poussé woon na ay responsable politique yu bari. Ñii demal nañ seen bopp, ñii dem nañ ànd ak opposition bi, ñii nekk nañ sax ci biir APR ak Benno di xeex APR ak Benno pour ñu daanu, parce que ki ñu fal foofu dañ jàpp ne ëpp le mérite, ñoom lañu waroon fal. Tey boo demee boo xool ne frustration boobu dem na ba ku nekk dispersé, dispersion am na, responsable bu nekk ànd ak njabootam. Mais élection locale bu ñëwee, forcément ils vont perdre les communes, les départements.